Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Moo tax ñu bëggoon a jox Cheikh Moussa Touré mu mosal ñu tuuti ci moom, waxtaanee ko tuuti, ndax wax nañ ne wataay ne ñaar lañ ñu yàgg, yàgg na koo fekki, yàgg na ñoo dajee ci sëriñ bi, kon ñoom yàgg nañ. Kon kooko xëy na li ñuy bëgg dana ko man. Su ko defee dañuy jox Cheikh Moussa Touré, su daanelee kàddu ñu jox sëriñ bi mu jotal kàddoom, ñaan ñu yëkkati jotaay bi, dellu ci kër ga xéewlu. Su ko defee ginnaaw loolu, yéen ñi nga xam ne yéenay mbokk taalibe yi ñu bokkat liggéey bi, ñun ñooy dellusiwaat fas yéene dundal guddi gi ba sikaru fajar gi ba suba gi, sang yi dellusiwaat waxtaan, ñaanal mbooloo ñu yeewoo ko ba déwéneet incha allah. Su ko defee dañuy jox Cheikh Moussa Touré mu jotal kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Di leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci njiital sunu xalifa Seydina Ali ak ñu ko fi teewal ci ay rakam, Maître Adama Cissé, Sëñ Modou ak ñi bokkal jotaay bi yëpp. Sëñ Xaadim a ngi toog, sëñ Omar a ngi toog, yëpp di njaboot sax bu baax di mbokk yëpp nag. Alhamdulilah, ñu ngi rafetlu kàddu yi, waaye dañ koy tàmbalee ci Omar mii nga xam ne moo yor micro central bi. Kàddu mu am solo lool, xam na, xàmmee na, dégg na. Loolu day baax lool ci micro central. Alhamdulilah, rafet na, man nga ko, rafet na, am na tey, am na xam-xam ak dégg. Jazakallahu xayran. Sëñ Mamour, ñu ngi lay ndokkeel baax. Omar am na lu junj barab yi seen barab ngeen seen téye, waaye xam-xamu ko téye na. Kon nag bu ngeen awee ci yoonu sàkku xam-xam bi ci góorgóorlu, kon soññi leen ak ndokkeel leen rek la. Ngeen góorgóorlu te bàyyi xel, fexe ba bu leen addina moom, bu leen dara ci jege, waaye ñu leen def moom rek ak moom rek. Kon Yàlla dimbali leen te barkeel leen. Jibril, ñu ngi lay nuyu ñu tey, kàddu yi am na solo. Xam nga thème bi ñu doon waxtaanee dafa naqadee waxtaan te neex a waxtaan. Moo tax maam wax ne jarul thème te wax dëgg, waaye li ci yéen wax lu bëri bëri bëri, kàddu yi nga mujjee rek moo tënk wax. Mais dana comprendre ba kàddu yi nga jeexale ci wax sëñ Bay Jaxate moo tënk lépp. Ba mujjee mooy lan? Mooy kenn gisul daal ko, ñu gis nañ tuuti, ñi gisuñ dara, waaye ba mujjee mooy kenn gisul. Foofu la ñu kenn gisul. Dañu ñàkk loo xam ne dafa amoon solo lool ci ñun, muy suñ benn magu taale, muy sëñ Babacar Seck, bu baaxoon lool, amoon solo lool ci pays. Moo ñëw ci tey moom mukk duwul dañuy dem ci jàng waxu daal ne moom mukk ci lay moom daan toog rek ñëw jël benn tamit teg ci laaj wa kenn ku nekk teg nga ko. Bu fekkoon nekk na fi, kon gis Yàlla gi dañ ci def teg bu coono ngi bëgg bëri. Dañ ko gis, duñ ko gis, kenn waxut duñ ko gis. Ñu xam ñëpp daa ko ne duñ ko gis, waaye ñoo ne kenn du ko gis. Loo ci man looy bëri rek ci xam ne li nga xam la xam, fi nga jaar la jaar. Ah, wax na ko. Xam nga aar yi wax naa ko keroog, daf lay jommal parce que nit dafa doy waar.
Jinne yi, malaaka yi, rawxaan, ñeenti ñoo fi nekk. Ñeenti yëpp nag, jinne yi, rawxaan yi, malaaka yi, ñu ngi ci biir nit. Am nañ koo xam ne jinne la, rawxaan la, malaaka la, te nit la. Melaw ko ñax mu sol nag, boo ko nag mën na laa jomalal léegi, da nga yëy ay sagar bu delloo ci melokaan itam ni yow am na de, wax ñu ne annaas muxtalifuun, waaye xam dafa am solo lool. Ba xalaat léegi tubaab boo xam ne mu ko jógee ca France, mosul ñëw Afrique, ñëw fii tey ci Saalum bii gane si la, nga toggal ko ñeneen sànqal, taajal ko, bu ko tiimee def naa lii lum doon. Ah, xam nga xam ko, mosu ko gis, tey tiim na ko, gis na ko, waaye def naa lii lum doon, nga xam ko. Waaye kenn ne gisu ko nag, gis na ko ba xam couleur bi ni mel, waaye nag dana laan bii moom mooy lan. Te loolu boo ko bëggee vérifier daf na ko yàgg day ñeneen ba dal ca dugub bi ba tax nag xam dafa am solo. Te dafa am loo xam ne boo ko waxee buñ la laaj doo tontu. Omar Diall yaa wax ne gis nga Yàlla, ñu ne ana Yàlla, ñu ngi wan ñu ko léegi, loolu ñuy wax xanaa maa Yàlla wala Yàlla nga ne mooy bari, wala Yàlla nga mooy nangam, looy laaj, looy laaj ak looy wax, gis naa ko de. Waaye buñ la laajee rek doo am, wala boog dana yàgg. Bu defee kon ñi xam moom xam nañ, ñi xamul na xamuñu. Kon ñi xam day baax ñu nangu laajte, parce que aari fu mu làqu aari mën na koo fekk lijjanti ko ba xam-xam toog su koy aari. Ko defee kon loola ay mbir la yoo xam ne daanaka ku nekk am na loo jël te lañ jël doy lañ ca xam doy. Kon ñu ngi sant bu baax, waaye loolu yëpp bëgg a leeral la, am na solo. Di leen ndokkeel baax nag ci jotaay yi mel nii, bëri bi dafay am solo, ndax dana yaatal liggéey bi, dana ko leeral, waaye dana soññaan nit ñi ci pas-pas ak fonk. Booba tey am na jëm yoo xam tey fañ jógee sori na, waaye ci fii lañ jógee te jar na bu doonoon loola siyaare siyaar lañ ci ñëw. Waaye bis bii tey tax na taalib yu bëree bëri ba jóge ci barab sore sori di teew ci barab bi. Kon te lii bokk na ci lii dundal barab bi. Kon am na solo, ngeen gën ci góorgóorlu baax, gën ko fonk baax, gën ko jàpp baax, ñu ngi leen ci ndokkeel baax. La ca des mooy ci tuddee bis dara jaalee ko mooy sax mooy tuddee wax ci moom yomb na yombut, waaye nit la koo xam ne ku teel a aw yoon la. Am na lu xam ne ci moom te tooñ ko, waaye nekk nañ ko. Am na loo xam ne xam nañ ko. Te Moussa jàngaloo na ko, dem na ci ay daara laxas, dem ci ay daara laxas, dem ci ay daara, ba Alxuraan man ko lool. Te jamono jooja leen mboolem njaboot Cheikh Moussa moo ci gën a mën Alxuraan. Jógee ca nangoo nangoo fan la yàq, waaye teel a gëm Cheikh Moussa nag lool, teel ko xam lool. Li muy nekk Sokone daal ñëw fii guddi, dugal Cheikh Moussa ci néeg, Ba ñëpp tëj mu doog jëm taal ak moom ñu jóg. Def na ko lu bare bare. Te boo tegu tamit tàngoor xam nañ ne ku teel a xam Yàlla la. Te mën a siikar lool it nag, kurusam du tàggoog moom. Donte yoru kurus sax, boo toog ñu dégg muy muur mi laa ilaaha illallaah. Fekk na ñoom moom ci bitig bu mu jaayee, man bu ma jàngaan ba ñëw damay ci bitig jaay, waaye boo leeroog moom yaa ngi dégg muy siikar. Te daf ñaan soññ marché ngeen bañ fay nekk, da leen fonk waxtu, da leen julli, xam Yàlla ci leen julli, wax nañ ko lu baree bare. Bëgg Yàlla lool, waaye nangu kilifteef lool, fonkoon magam bii Cheikh Alaaji Keba lool. Lu tax Moussa joxe ci mu nga ca. Bëggoon ko lool, bëgg mag ñi ànd ak moom it bëggoon leen lool. Doon ko xam ne njëriñ doomu aadama yi lim ci def ak lim ci man, nit am naa la te mënoo ko te def ko. Ngir ne ñëpp la woon. Ku jaaxle ku mën a def moom ngay dem seet, te boo ko seeti ci jaaxle te du ko wax kenn. Taalibe bi yëpp buñ dajee ak yi joxe, moom bu joxe ak yëpp faw xale. Maanaam ne ci sëy bi kenn mënul def lu ci kenn def te doomu Cheikh Moussa la. Benn bis suba teel ma ñëw nii ci Alaaji Yàlla ci néegam. Mu kontaan lool, mu ne Modou Fane jox ma million la ma jox, addiya million. Waaw. Te loolu yow ko mën ci taal bi te boole koo wax, sëñ bee ko wax de, waaye mosu ko wax moom kenn. Barab bii itam gis ngeen ni mu mel, moom la. Def na ci loo xam ne kenn mënu koo xayma, xanaa moom. Tey Umar ma ko wax léegi, nee na daf ko ne amatuma lu may bëgg, lu may bañ. Li ma neex daal mooy xabru ma gis ko mu taaw rek. Te wax na dëgg. Loolu noonu koo xam ne booy ñaa ngi ne bëggul dara, bañul dara. Dafa jeexoon ci Yàlla tàkk. Ba ñu ko jege ñëpp sax xam nañ. Moo tax mboolem aarifina yi ba ci waay kër Baay Ñas ñëpp dañ ko fonkoon lool, jàpp saxal lool, ñu xam gi mu xam Yàlla ak bëgg gi mu bëgg Yàlla, bañ ko wane sax ñoom ci ñoom la bokk. Bëgg Yàlla dina daal wax lu bëree bëri, daal yóbbu ci ñu jaar ci ko. Moo xam ne sax daal liggéey, wax na ko lu bëree bëri, waaye gannaaw bi leen ci wàcc liggéey. Te loolu yëpp bëgg Yàlla rek ko waral. Te alhamdulilah, loolu leen yar na ci njabootam, ndax nam ko daal di ba bis Yàlla tey jii mu ngi koy def. Kon loolu am na solo. Nit la koo xam ne doo nitu àddina, doo doon nitu wax kat, nit ku simple la woon, waaye ku gëm Yàlla, ku joxoon takk Yàlla woon. Mooy waxam, mooy dundam, mooy jëfam. Taalibe yi nag, kenn ku ne yéene la loo xam ne yaakaar naa boo ko doon tànn doo ko tànnal sa bopp sax. Da ngeen dégg ci ñaanam mu ni su ma sañoon taalibe yëpp dañuy naaw ci jaww ji. Kon yéenam ci taalibe moom réyoon na lool. Te kum ci gis nga néew doole, soo ko jege mu dimbale la. Ci ñu bari nag. Na neex Seex Musaa rek. Waaye mu doon nit ku ragaloon yàq lool, nga perte lool, Yàlla lool. Waaye daf ne cell rek. Waaw. Ko defe nag kon duñ ci guddal. Waaye royuwaay la. Waaw, ci jëf, royuwaay la ci jëf. Foñ mas a dem ci liggéey, te naaj nga koy seen. Waaw. Xanaa liggéey ba sonn rek, te mujj dundam lépp koor la ko dappeetoo. Bëgg lu baax képp la. Waaye alhamdulilah, Yàlla defal na ko ko. Njabootam gi fi bàyyi it, wax dëgg Yàlla, ñut nañ ko jikko te ñu ngi ko roy it nag. Kon yal na Yàlla dimbaleen ñoom itam te barke leen. Ñu ngi nuyu ñëpp.
Muy koo xam ne ñëpp mën nañ koo roy ci joxe, ci dundee xam-xam, waaye ci noppi ci lu amul njariñ. Loolu moom ñëpp mën nañ ko caa roye. Su ko defee lu mel nii moo taxoon ñu tànnoon waxtaanee ko, waaye ndokkeel ko itamit, ndax nit bu la defalee loo mënul, nit ñi dajee nga sant ko, ndokkeel ko, mooy la ca gën a rëy. Te gëm naa ne lim ñu defal, kenn du ñu defal lu ko ëpp. Taaral bërëbu Cheikh Moussa, kenn dootu ñu defal lu ko ëpp. Fi mu ne nii ku ñëw da nga cay yokku rek, waaye nii mu taaroo ba ilal abat mën na koo mel, te day wéy di méngoo ak jamono. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko, sàmm njabootam biir ak biti. Mébét mi amoon ci njaboot gi, amoon ko ci liggéey bi lépp, sun borom def ko ci ginnaawam bi jaay Cheikh Moussa.
Saawu mango ñoraan, góor gi dafa amoon mango, bët bu set dana dem Ngéejeen jaay mango. Daanaka commerçant foofu la ko xamee. Nee na bët bu set dana jaay mango fële Ngéejeen. Amoon na saawu fajar jotaan, mu ne mooy taxal dóoti ji. Amoon na doom boo xam ne saawu taxalee mu ñëw fay ko. Billaahi, su taalee rek mu ñëw, mu ne waaw Modou, lu tax taxaloo ko? Mu ne diw ko, mu ne ko waxoo dëgg, diw ñeme naa fay taal, te su taalee mu fay ko te moo ko dóor. Kooku wax na ma ko, war na ma ko ba ma gis ko man. Mu ne ma mu ngi fii tey ci kër gi. Su taalee rek sëñ, su ma sëñ mu taalee duuti ji rek guddi gi fay. Bàyyi ma fa, bàyyi sëñ daara bi foo ko ne ko waaw Modou taala ko daa taal, mu ne ko taal naa, moo ko taalee diw fay ko, mu ne ko déedéet ñemu. Kooku moo ko bayaloon foo xam ne buy dem joor moo foofa laay demee joor. Su nawet jotee moo koy bayal fu moo demee joor. Amul lum daju ci daara. Néew daaw sol daal ba tànkam yi ay pax fu ñu daan bayee ji xam tuddoon na ma xàll booba de la ma ko xam ci boori kër ba kàbbu ay funoo ak lu ne fa ne woon, tànk neen la fa daan demee. Mu ne tànk bi fañ deful ay bën bën ay pax. Loolu buñ ko loolu ñun ñi demoon kër bano te daan def tànk neen xam nañ ci dara. Ñi fa daan sol daal seen tànk yi fa daan def ay pax, mu ne noonu la tànk mi defoon. Bu mango ñoraan bët bu set mooy jaay mango fa ngeeñal, bët bu set dina jaay mango ngeeñ, mango góor gi moo ko jaay ba mu jeex tàkk. Du gis ganaar fajar jóg na balaa moo ñëw ganaar yi tëdd nii. Lim ma wax ne moom la daj ci daara xamul lum ci daju, amul lum daju ci daara. Man maa toog ak moom ci kër yii mu ne ma ko wax. Ku bëggoon alxuraan la, alxuraan moom loolu moom ñëpp seere nañ doomam yi sax moom ñëpp jàng alxuraan la ñu jàng. Waaw, xam naa daal loolu daal noonu naa ko seere moom.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.